Ngir rek ñu jëmmal bis bi jàng alquranul karim. Bu ñu noppee ñu def déclaration ngir wane ne bis bi nii lañ ko jëmmalee. Waaye tamit nag ñu def ci benn appel, appelu sunu benn baayu daara, di sunu wayjur, di sunu soppe, di kenn ci aar daara, muy Sëriñ Modou Seck bu jaabi. Ni ko Sëriñ Xasan Diop waxee léegi ak imam Babacar Sylla, noonu la tëddee. Mooy li nga xam ne nii nattu la yu Yàlla di tege. Sëriñ Moussa Ka waxoon ne mooy kerkeraanu lawliyaa yi, ku weddi laaj ko xayru lanbiyaa yi. Loolu la Yàlla dogal fële ca jaabi am lakk gu tàbbi ca dëkk ba ci yennati kër ba laalaale daaraam. Daara ja ci vidéo yi da ngeen gis ya nga xam ne moom moo fa xew. Loolu nag tax na lii ñuy def nii yëgaluñ ko ko, yëgaluñ ko ne ko kat danañ ut ndimbal indi ko ci daara ji. Buñ ko ko yëgaloon mu gàntal ko. Waaye ñun en tant que ay njaboot, en tant que ay mbokk daara, ñoo yëg ne kat am na sunu benn baayu daara bu yor daara, yor ay ndongo, am natt bu tàbbi ci daaraam. Ñun en tant que ay ndongo, ñenn ñi di ay sëriñu daara, ñu ne nañu dajale sunu buy ak sunu daxaar yóbbu ko ci daara ji, ni ko wolof yi di waxe. Loolu waral ñu ne la 20 bi nañ ci profité gaa bis bi ñu fàttaliku ko. Waaye mu nekk nag lu ñuy lancé fii ba le 29, ndax le 29 bii nu jëm incha allah di le 29 avril, bu soobee Yàlla moo war a doon ziar bu jaabi. Aar daara bëgg bu ñuy dem ziar ba, luy kaamil luñ ci am ñu yóbbaale ko. Jot nañoo jokkoo ak benn mbokku daara bu fa nekk, di mbokk ndongo comme nun, nekk ca daara ja. Bëgguñoo jaar ci sëriñ bi ngir bañ mu gàntal, waaye dañoo jaar ci benn mbokku daara laaj ko lan moo jàmp lu daara ji soxla. Ma xamal ñu ne bu dee defaraat ba ña nga ca, waaye daal li ñu soxla bokk na ci ay kaamil. Ñu laaj ko ban riwaaya la ñuy jàngee, mu ne riwaaya Warsh. Riwaaya Warsh mooy comme kaamil bii, mooy kaamil bu xonq bi ñaareel. Am na ci yu weex waaye bariwul, xonq yi ñoo ci ëpp. Lii ab kaamil la, lii xaaju Yaasin la. Moom la sëñ Xasan doon wax léegi, li tàmbalee am ma yata ba kaamil bi, lu ci waay am jox nu ko, soxla nañ ko. Li mu wax léegi ne sadaxa jaariya, boo jëlee benn kaamil jënd ko jox ko ndongo, fekk mi ngi ci jàng alquranul karim, tuyaaba jum ci am, yow ma ko ko jëndal, Yàlla dana la bindal tuyaaba ju ni toll. Sadaxa jaariya nag fii ñu toll nii ci 2024 bi, maa ngi koy firee dund muy dox, faatu muy dox. Waaw, sadaxa jaariya, dund muy dox, faatu muy dox. Waaw, xam nga léegi dañoo xewal toog muy dox, waaye yii moom boo ci defee da ngay toog muy dox, tëdd muy dox. Waaw, da ngay dund fii muy dox, boo demee ba faatu, boo tëddee ci bàmmeel it muy dox. Waaw, kon nañu góorgóorlu ci tëdd muy dox ji. Waaw, bii moom lu ci waay def, insha allahu taala, boo tëddee day dox. Mooy feek ñi ngi koy jëriñoo yi woo di la fekk ci sa bàmmeel. Kon kaamil alquran yi soxla nañ ko. Te lii fi jot a ñëwagum, benn mbokk, sëriñ Alxaaji Gay di sëriñ daara, moom moo ko indaale léegi. Jotuñ ko woon sax annoncé pour mu indaale, ñu indaale ko. Waaye moom yëg na rek ne am na lu mu war a participer, mu indi ko. Lii tamit ay yére la yu mu indaale, soxla nañu ko. Muy ñun ñu fi teew ñëpp, ku ci nekk boo demee nga xool sa armoire, am na ci loo mën a jukki insha allahu taala ci biir armoire ba, loo xam ne daara ji danañ ko soxlawoo, moo xam ca soxna Yàlla wala ci njaboot ga wala ñun ci sunu bopp. Ku mel ne Sëriñ Basiiru Géy mii moom nga xam ne tabaarkalla moom sañsekat la. Sëñ Basiiru ñi ngi yalwaan laara bi laaraan, waaw, moom mooy borom Kër Masaar, ñi ngi wax laara bi laaraan ci garaam bu yu jekk yaag tabaarkalla ak yooyu yëpp daal danañ ko yittewoo. Lii moom waa daara ji laa ci njëkk woo, sëñ daara yi, kaamil yi. Waaw, kaamil yi sëñ daara yi laa ci njëkk woo. Kuy sëriñu daara sasool ne lii kat da nga ci dugal kaamil insha allahu taala. Ndax sëñ Modou Seck daaraam jooju jur na lu mat fanweeri daara ak nangam. Sëriñu daara la bu jàngale ba jàngal ay nit ñu samp daara ba mu samp loo xam ne fanweeri daara ak nangam mat na ko. Ku am nag lu toll ci fanweeri daara ak nangam, loo ko yóbbul ci kaamil du doy. Même bu dul jëmmi daara ja nga xam ne fa la safara sa wàcc, buñ fa yóbboo kaamil dana ko mën a tasaare ci yeneen daara yëpp. Loolu nag yiwu yaatoo yaatu la. Maa ngi ci woo mboolem sénégalais yi ñi nekk diaspora bi, maa ngi leen ci woo, ñi nekk ci biir réew mi maa ngi leen ci woo. Ku ci nekk loo am yónnee ko, te loo yónnee nga jaaree ko ci sëriñ Abdul Wahab Ñang bii. Numéro am danañ ko def ci vidéo bi, mais ñu joxewaat ko, mooy 77 689 61 94, 77 689 61 94. Numéro bi am na Wave, am na Orange Money.
Bu fekkee turam la, yow mi bëgg a envoyé nekk bitim réew, ñu lay laaj tur, Abdul Wahab Ñang ngay bind, Abdul Wahab Ñang. Su fekkee da nga nar a juum ca tur ba, woo ko ci numéro bi, da nga ko jot, mu wax la nañuy bindee tur. Loo ca yónnee incha allahu taala ci turu aar daara. Maa ngi ciy woowaale tamit ànd taxawu daara, nga xam ne imam Babacar Sylla danañu jottalil message ba ca waa ànd taxawu daara. Ñoom itamit action yu mel ni rek la ñuy def. Ñoom Adja Léwoneeg ñoom tabaarakallaahu, ñooñ ñu ko seqal ñëpp daal. Waaw, may mën a fadigaak ñoom ñëpp nekk ca France, ñu ngi leen ciy woo. Ñoom soxna Roqeetu Gueye ca Angleterre, ñoom soxna Zeynabu Gueye nekk ca Maroc, ak mboolem waa ànd taxawu daara, nga xam ne yu mel nii rek la ñuy def action, ñu ngi leen ci woo. Xaadimaatul Quran, Sëriñ Xasan Diop mi ngi leen ci woo ci turam ak turu waa aar daara yëpp. Waa xaadimaatul Quran ñu ngi leen ci woo, soxna yu farlu lañ ñooñu. Waaw, ñooñu ñu ngi leen ci woo. Sëriñ soxna Xadi Silla, waaw, soxna Xadi Silla, mboolem waa xaadimatul Quran nañ ñëw ci lii nii. Waa raabita bi ñu ngi leen ciy woo, Sëriñ Xasan Diop mi ngi nii teew, su waxee yóbbaale na ñëpp, waaye dañ koy dalee ci suñ kilifa gu baax gu tedd ga, Sëriñ Basiiru Mbàkke, ñu ngi ko ciy woo. Di ci woo nag sunu baayu daara, sunu soppe, di kenn ci aar daara, di kenn ci waa daara ji bi sifa amma, muy Sëriñ Abdul Aziz Touré bu Faas Touré. Di ñaan Yàlla yokk wéram, ñaan Yàlla yokk manam. Waaw, moom taxawaayam ci lii tabaarakallah, daara ji ñëpp xam nañ ko. Ba baay Abdul Aziz, waa aar daara ñi ngi lay woo ci lii dal ca sa mbokk daara mala nekk ca Saalum di Sëriñ Modou Seck. Ñu ngi ci woo waa fédération bi, Sëriñ Moustapha Wan nekk président bi, Sëriñ Mansour Samb nekk secrétaire général bi. Ñu ngi leen ci woo ci lii. Di ci woo waa Ahbabul Quran, buñ ko jaalee ci sëñ Daara Omar Kane, ah waa ndey daara, buñ ko jaaree ci sëñ Daara Omar Kane, mu jottali ñu ko ci mboolem kilifa Ahbabul Quran. Di ci woo waa almadarisul Quraniyatul asila, ñoom sëriñ tabarakallahu Mouhamad Diouf, ñoom sëriñ Souleymane Ly, ak ñi nga xam ne nii yëpp ñoo nekk ci almadaris, ñi ngi leen ci woo. Waaye waa ahlul Quran wa sunna, waaw, ñoom waa ña ca Mbuur, ahlul Quran wa sunna bu Mbuur, ahlul Quran wa sunna bu Kaolack, ñoom ñëpp ñi ngi leen ci woo. Waaye waa tabaarakallaahu yaayu daara yi, mboolem yaayu daara yi, xam leen ne muy ay yére ci jigéen ña, muy lépp lu jigéen di soxlawoo, daara ji tamit am na ay yaayu daara yu fa nekk yu ko yittewoo, ñu ngi leen ci woo. Rabita beeg fédération bi, waa Waxdatul Kataatib, Oustaz Salihu Congaan, soo demee nga jottalil ñu xibaar ba ca waa Waxdatul Kataatib. Jamiyatul Ahlul Quran bu Kër Masaar, Sëriñ Xasan Ba jiite ko ak Sëriñ Ibrahima Mbaye. Boo demee Imam Bachir nga jottalil ñu tabaarakallaahu xibaar ba ca ñoom. Sëriñ Balde waa Barñe, bu ngeen demee ngeen jottalil ñu xibaar bi. Cheikh Haydara Fay, su ngeen demee waa Yoof ngeen jottalil ñu ko. Buñ fi jógee daal, ku ci nekk boo demee ci kuréelu daara ya nga yëngu ak ña nga xam ñuy taxawu daara, nga jottalil ñu message ba ca ñoom ñu jot ca. Waaw, Imam Xaadim Njaay tabaarakallah, buñ tuddee raabita bi tuddaale nañ ko, waaye moom it dañ koy woowaat woo spécial Imam Xaadim Njaay, mu jottalil ñu message bi ci mboolem raabita bi, ci mboolem aar daara ak ci mboolem kuréelu sëñ daara yëpp, insha allahu taala. Loolu daal moo doon kàddu yi. Su ko defee ñu bàyyi Imam Babacar Sylla mu tëj, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee yeneen i at, Yàlla na Yàlla def daara di wëy di def résultat yi nga xam ne moom lay def.